Yéen a nekk ci, yéen ñi nekk ci Facebook bi, mën ngeen continuer di partager, di liker ak di bàyyi seen numéro, te xam ni booy yi envoyé ñu ngi fële toog di envoyé ba pare. Laaj yu ngeen bëgg laaj, muy Fatou Ndiaye, muy Ñamaxi, muy Waly Bambey, muy Amadia, mën ngeen ko laaj. Alma sa micro boobu, alma sa micro boobu. Anatoche, dama lay bàyyi ak Waly Bambey. Nga ko defee nga mën a waxtaan ak Amadia. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Toch ay.
Waaw, Mariasine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la siyaar bu baax, di la masaw ci yoon bi Bambey ba Dakar. Nga ñëw, ñu gis ni Waly Bambey, Dakar gépp di ko xaar, nga ni cëpp Almadi, Waly Bambey, ñu dóor sa téléphone. Guddi gu njëkk metti ci carrière Waly Bambey, noo ko dundee?
Ah, métti woon na trop, wante loo gis rek, suñ borom def ko, dafa gën. Ah, parce que téléphone bi ni mu demee, mën na am kooku dafa yóbbu suma ay.
Mais lan nga jàpp ni moo la manqué tey jii ba ñu war a mën a dóor sa téléphone? Parce que ku toll ni Waly Seck mu mag mi, Mariasine mu mag mi.
Est-ce que boobu fekkoon na mu am sécurité? Parce que Waly buy ñëw day ànd ak sécurité, mais est-ce que boobu bi ñuy sàcc téléphone am fekkoon na mu am sécurité? Kii yaa ngi doon ànd ak moom.
Moom mi ngi ci biti boobu, duggut.
Sécurité bi Amul paas wala?
Lan moo tax duggul? Yow mii ànd ak sa sécurité nga koy bàyyi ci biti, lan moo tax?
Non, boobu fooruñu woon quoi.
Ok.
Waaw, boobu tànguñu woon.
Boobu.
Weccet bee fi nekk.
Waly Bambey, Waly Bambey, fii sax kii sax dafa làq mi sama lañ te xaw ma lan dafa anticiper. Waly Bambey, dañuy ñëw ci sa commencement. Waly Bambey, yow ban moment nga commencé nekk Waly Bambey? Ban moment nga commencé nekk?
War naa mat at de.
War na mat at. Lan moo tax nga yaakaar ni yaay Waly? Parce que dama dégg naa sama boy yi ñu jox ma benn anecdote ne ma dafa am ku la feeñu, xaw ma dafa am lu la feeñu, mais loolu man du ma ko gëm tant que yow waxoo ko sa bopp. Expliquer ñu histoire bi, naka la demee, naka nga def ba nekk Waly numéro 2.
Non, boobu maa ngi tëdd ba ay guddi nii rek. Gis ko si gént nii quoi. Mu ne ma mariage woyal quoi. Xam nga.
Ñu wax la ko.
Waaw.
Ku la ko wax?
Loolu gisuma ko.
Gisoo ko.
Si gént la nii rek.
Góor la, góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Moom, mais tey jii boo ko doon, tey soo ko doon wane nu nan la mel?
Dafa weex tal. Xam nga karaw gi nag moom toll na fii.
Mu ne la lan?
Mariasine woyal, boo woyee da ngaa war a woy, boo woyee da ngaa war a woy.
Mais xanaa balaa mu lay wax kii ay Mariasine, wooye na la yow sa vrai tour, parce que boobu nekk goo woon Mariasine.
Mais xam nga ni mu ñëwee noonu ne Mariasine rek moo tax ma jëlee ci Waly.
Jox, ah ok.
Message la quoi.
Waaw, mais après yow loolu comme la fekk yow après yow bi nga yeewoo.
Waaw, bi ma ñëwee ma yeewoo, mu def ma ay kii quoi. Ma ne waaw, nu ma mën a nii, nu mu mën a nekkee quoi. Xam nga te man damaa bëggoon ay son Waly quoi. Dama ko doon déglu, di ko déglu ba ay 4 heures du matin. Ba pare loolu ñëw quoi. Ma ne lii ay misaal la quoi, luñ ma tegtal la rek. Ma dox ci yoon boobu. Ci laa commencé Waly gi, Waly gi mu dem ba mel ni.
Ba mel nii.
Waaw.
Ba coow li am.
Waaw.
Mais tey mën nga ñu wax ban son Waly nga njëkk a interprété?
Son Waly yi ma ci doon déglu nag bëri na. Mais bi Sénégal yi jàpp mooy borom kër bi.
Un bi waaw, mais bi nga njëkk a interprété yow bi nga nekkee Waly 2, son bi nga njëkk a fowee, son Waly bi nga njëkk a interprété. Xoolal tos naan ma son Waly bi nga njëkk a yàq, loolu du ma ko wax. Loolu moom moo koy wax, mais man du ma ko wax. Mais tey dama naan son Waly bi nga njëkk a interprété.
Non, tos damaa xamul rek. Waaw, tos damaa xamul rek. Son Waly bu ma njëkk a way mooy boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoon ba.
Mën nga ñu cee may tuuti ñu mos ko balaa ñu yeggali.
Nga yàqal ñu ko tuuti rek.
Ak baat bi nii.
Baat bi non, yow dañ lay comprendre parce que baat bi même bu dee dafa mel ni daa dee. Waaw.
Boo juddoo fekk baay mu jël yoonu mbalaago jéema la xool. Waaw, li mënta ne.
Mënul ne. Ok, mais tey loo yëg, tey loo yëg bi Sénégal jëlee say vidéo bi mu commencé tas ci
Nee na mënta ne.
Say vidéo tey bi mu commencé tas Ci réew mi, àdduna yëpp di waxtaanee Wally 2, Wally 2, noo dundee loolu tey?
Kon ni ma doon dundee rek, waaw.
Amul lu mu yokk ci Ah.
Riir bi nii yëguma ko sax. Yëguma ko sax.
Te Wally, ku xool sa rasta yi xam ni yii original la quoi.
OG bi la.
Man dama bëgg a xam ba xam projet boo yàgg a togg la. Depuis rasta yi bi muy nekk ay dërëj yu sew nga koy yar ba màgg, wala Wally dafa takk rek nga takkaale? Wally la toppandoo wala yaa ko toppandoo?
Am na suma vidéo yoo xam ne soo ko seetaanee da ngay gis sama karaw gi boobu tollu toon nii quoi. Waaw, ça veut dire que yàgg naa ko, yàgg naa.
Projet la quoi.
Waaw, projet la daal ah.
Yéen ko ñu dégg ni da nga amoon benn atelier mécanicien et tout. Nga tëj atelier bi.
Ñoom
song li nga xamante ni moo di Ah, musique bi.
musique bi. Waaw.
Ci Wally Bambey bi, ndax loolu du risque?
Gars yi li ñu xamut sax bëri na.
Ndeysaan.
Mais tey looloo tax ñu invité la ci plateau bi, ah, dañu bëgg xam lépp.
Parce que Waaw.
Waaw.
Xam nga, man jàng naa école.
Ndeysaan.
Lu tax ñu ne waxuñ damaa tëba tëb rek bàyyi sama njàng mi?
Ah, waaw.
Xam nga.
Moo nañ ko natt foofu quoi.
Xam nga, léegi daan naa football. Waaw, def naa test génération foot.
Comme ni Wally Seck defee woon test Milan.
Waaw, man def naa test génération foot.
Ah, yow da nga topp Wally ba ci avant muy ñëw ci way bi, fi Wally jaar yëpp da nga ci jaar.
Waaw.
Bu fubalee nga fubal.
Man Football naa, def naa test génération foot.
Yow mi?
Waaw, daanaka li yàq sama jàng daanaka yooyu ci la bokk quoi. Ndax dama daan daw jàng di dem di football yi. Waaw, li yàq sama jàng lu bëri football la. Waaw, fu ne dem naa fa football yi, ay tournoi yu bëri dañ may woo, école football yi dañ may woo. Ay
Mais tey dañu gis ci yow nga am ba am li Wally am yëpp. Wally tey màcc tuñ bi, xam nga.
Léeg-léeg mu jàpp benn mees bi cum.
Mais tey Wally, naka ngay dundee topp gi ngay topp Wally? Da nga koy topp de parce que xaw ma ndax yaa ngi koy yëg wala yëgoo ko, mais da ngeen nduroo fi ñu toll yow ak Wally typique, amatul dara loo xam ni Wally am na ko te amoo ko.
Dama koy topp de nature si lépp, ndax boo ma fekkee kër ga ak ni may doxee rek da ngay xam ne damay toog ci salle bi nii. Xam nga.
Ni Wally comme ni muy toogee.
Gars yi ñu teg écran bi.
Ndeysaan.
Gars yi ñëw ma play ak ñoom, xam nga.
Da ngay play.
Waaw, ma ñëw play ak ñoom, xam nga.
Aïssata, da ngay wàññi sa reetaan yi, mu ngi ñëw ba fii. Ok, waaw, ayca.
Xam nga, toog nii di waxtaan ak gars yi.
Ba waxtaanu la gars yi. Lan ngay def?
Di play Di play ak ñoom. Su ma toogee rek damay toog nii.
Màcc tuñ bi.
Wally, am nga jabar?
Di play ak gars yi, di waxtaan ak ñoom.
Am nga jabar?
Non.
Ndax tey jii am nga projet boo xamante ne doxaan xale bu mel ni Soxna Aïdara?
Takk ko.
Nga takk ko.
Ku xees.
Waaw, koo xamante ni day nduróog Soxna Aïdara.
Mais boo ko takkee da ngay Day changer turam ak santam ak yooyu wala?
Waxatul lu mel noonu. Loolu mooy géej gi am na ndox.
Ay doom, boo amee ay doom.
Mu amee ay doom noonu lay demee rek.
Naan.
Ni ko sa ay tegee rek.
Léegi Wally, fàtte naa sax li ma lay laaj. Léegi Wally, fi ñu toll nii yow da nga am projet wu di topp Wally numéro 2, wala tey jii am na foo xam ne boo fa yeggee da ngay jël sa yoonu bopp, jël sa carrière bopp?
Non, dama koy topp rek mar.
Waaye da ngay topp.
Waaw.
Amoo projet wu sa bopp yow boo xam ne da nga koy doxal sa bopp?
Am na ay projet, mais projet yëpp comme moom ni mu doxee rek noonu lay doxee.
Kon fan yee passé bi nga xëyee ñu ne la Wally Seck nee na bàyyi na way, lan nga yëg ci sa xol yow? Da ngaa jàpp ne yow sa carrière yàqu na wala?
2 fan nelaw ma.
Mais lu tax loolu?
Wally xëy na bàyyi na way.
Dama doon xalaat ne saa yi moom est-ce que dina nu mu demee nii, day bàyyi wala du bàyyi, di ci xalaat ci loolu quoi, naan day bàyyi wala du bàyyi.
Bu bàyyi woon ma da ngay delluwaat ci atelier ba.
Mais si laa xoolee ne est-ce que du ay showbiz yooyu.
Mais say projet, est-ce que mu ngi bokk ci am ay Ndiogou Mbaye numéro 2, ay
Mbaye si Ndiaye.
Pawlish numéro 2?
Am naa Mbaye si Ndiaye.
Ay Omaro numéro 2.
Am naa Mbaye si Ndiaye.
Sopp la na ko xeere.
Mbaye si Ndiaye, boo xoolee am na suñu vidéo yoo xam ne Mbaye si Ndiaye mi ngi ci. Waaw, Cheikhouna, boo gisee sa am na yeneen vidéo yoo xam ne Omaro mi ngi ci ak sama live yi may def. Omaro mi ngi ci, mooy Baye Mbete ak Banneya am naa ko. Mi ngi fii Dakar, waaw.
Am nga Banneya?
Mu ngi fii?
Waaw, Ngoone mi ngi Dakar fii.
Mais lan moo tax soirée Wally bi
Xaali Mbay daal, Xaali Mbay daal.
Moom ngay seet.
Laay lijjanti fan yi.
Am nga xaali.
Baax na, baax na. Mais lan moo tax soirée Wally bi nga demee kenn gisu la nga yëg ci kaw seen bi waaye ak moom?
Loolu moo ma ci jéem.
Gars yi may ñu la nga yegg si.
Sa du cat rek, ndax soirée bi ni ma fa demee noonu. Wally 2, Wally 2, Wally 2, Wally 2, loolu rek sama téléphone mën na ko yóbbu.
Nga bañ a way, ñu sàcc sa téléphone.
Waaw.
Wally jënte na ak yow, est-ce que?
Déedéet.
Man dama foog ni Wally moo jël téléphone bi pour supprimer sa vidéo yi, contenu bu paree dina la ko joxaat. Man loolu laa foog. Man ba fi ñuy mujj, dama yaakaar ni Wally moo jël téléphone bi di supprimer. Fi mu toll nii xam naa ne bu paree, man xam naa Wally su paree supprimer yëpp, bu paree dina la ko joxaat, parce que Wally way eye bi ngay way Wally nii, dégg naa léegi Wally bu ko commencé way sax nit ñi dañuy énervé wu, ndax yow eye gi mooy xaw ma lan.
Maa teg sama bët borom kër.
Borom kër.
Soo bu ñëwee.
Dégg naa léegi Wally bu commencé way nit ñi dañuy génn.
Non, gars yi mooy loolu de, eye bi faj na ay nit.
Dinañ ñëwaat ci yow.
Hôpital.
Alma ñamaxit, Alma, Fatou, joxal ma ñamaxit. Ndaama, tey sa anniversaire la ñu.